Adja, tey dañoo ñëw ci Oustaz Hady Niass.
Waaw.
Njëkk nag, xam naa ñi ngi ñaan lu mel nii buñ koy defati. Xam nga Oustaz Hady, Sénégal gépp bëgg a participer ci liggéeyam.
Dafa baax.
Ñu ngi ñaan rek ñu yaatal site internet yi. Ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Chaîne YouTube yi, ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Ñëpp bu ñëwee, affaire yi day gën a duun. Ñoo ngi koy ñaan beneen yoon daal bu ñu koy defaat, ñu fexe jàpp site internet yépp.
Waaw.
Kenn ku ci nekk ñëw jàpp ci liggéey bi, dana ci am solo.
Incha
Incha allahu rabbi, ñun ñëpp ñi ngi naqarlu suñ ñàkk a ñëw ci bërëb boobu yi ngir def suñu liggéey. Ñaareel bi, Oustaz dafa am projet wu 2 milliards yu tegal 500 millions.
Oustaz Oustaz Hady.
2 milliards 500. Ñas.
Waaw.
Projet wu daara boo xam ne day am jàkk, am lépp. Bi loolu amee nag, mu woowoon Oustaz Mbacke Sylla, Serigne Mbacke Sylla, woo Serigne Baara Ndiaye ak Alaaji Mbay Peex.
Waaw.
Ma nga xam ne ba mu demee di aji ji, ba mu sonnee ca jamra ga, daa jël kii bi rek rattax ko kenn ni ko joxal ña ca des.
Loolu nee na looluy ajub géwél.
Noonu la ajee.
Waaw.
Ajib géwal.
Waaw.
Ba ñu ñëwee toog nag, am na ñaari nit yoo xam ne gën nañ cee fës. Kenn ki wax dafay waxoon ne dana joxe 30 millions. Keneen ki day joxe 50 millions.
Muy 800 millions.
Léegi dama bëgg ñu dem xoole ji extrait yooyu noonu, bu ñëwee après wax leen lan moo topp ci ginnaaw ñi waxoon ni dañuy joxe, est-ce que joxe nañ.
Groupe Walfadjri egg nañ ci 3 millions 500 mille.
Am na ku dugal 30 millions.
30
30 millions, am na ku dugal 30 millions.
Déet, loolu Baara, jógal taxaw.
Jógal taxaw.
Nañ jóg taxaw, jógal taxaw, ñun ñëpp jóg taxaw. Oustaz Thiam, jógal taxaw.
Am na ku joxe 30
Waaw kay, ñun ñii ñooy taxawaaleel sëriñ si.
Xool leen misaal.
Waaw, xaaral ma xoolaat lii.
La ilaha illallah.
Waxul turam.
Lii lan la? Lii 30 la.
30 millions.
30 la.
30 millions la.
Waxul turam.
30 millions.
30 millions.
Waxu turam. 30 millions.
Ndeysaan. Ndeysaan.
30 millions.
30 millions.
30 millions.
30 millions.
30 millions.
30 millions.
La ilaha illallah.
Moom la mbokk mi joxe, tabbal ko ci compte bi ba noppi ne pat.
Ah, est-ce que Baadu.
Jàpp ñàmbaram.
Waaw.
Baadu.
Mbaadu, waaw.
Baadu.
Mbaadu ki ñu yaakaar.
Baadu Dia.
Koo ko teg.
Ba ab Baadu Ablaye Dia.
Koo ko teg.
Mun naa nekk de.
Koo ko
Mun naa nekk de.
Baadu. Baadu. Ba.
Nu mu sant, nu mu sant, nu mu sant?
Samba
Samba Fall moo def loolu.
Kooku
47.
Samba Fall.
75 52 327.
Barke Yàlla, Samba doo nit.
Loolu weer.
Juróom-ñaari Samba Fall bu amee mu baax de.
Samba doo nit. Samba doo nit.
Waaye Yàlla doon juróom-ñaari Samba Fall.
Samba.
Samba.
Dama ne Samba nag damm na samay tànk.
Samba dama déedéet.
Waaye dama ne.
Waaye Samba dañoo pikiir.
Numéro compte bi ñaata la? Du ngeen ma ko wax.
Oh, wax leen numéro compte bi.
Du ngeen ma wax numéro compte bi, ma wax ko.
Incha Allah ma dinaa la joxu Seexu Baara.
Ah, kii wax day baat bi nur na baatu làkkat.
Waaw, nee na.
Nee na lan?
Nee na.
Waxal turam, waxal turam.
Nee na mi ngi noo tudd? Moussa Sakho.
Moussa Sakho, hadiya Ousmane Sonko laa ko def.
Ne Moussa Sakho, addi Ousmane Sonko la ko def.
50 millions.
50 millions.
Du ma ko laal.
Ah, déedéet.
Non, non, du ma ko laal.
Waaye numéro baa ngi nii. Defal ndànk numéro Xool nañ ko ba xam ko.
Non, non, du ma ko laal.
Damaa bëgg ngeen xool numéro.
Ablaye Mbaye, 50 millions du ma ko laal.
Ah, de nañ ko laal.
Waaw, kon naa ko laal. Ma laal ko, ah.
Xaaral, xaaral, Defal Wuyu ma, kii joxe wut addiyee Amadou Ba, waroo ko wuyu de.
Nañ ko laal kon. Nañ ko laal kon. Déedéet, déedéet, wuy ma.
Addiyee Sonko la.
Baara, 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 Baara.
Man la jaar. Waaye na leer.
Baara.
Na leer.
Baara.
Addiyee Sonko 50 millions.
Baara. Alaaji Ablaye, déglu, Alaaji Ablaye, déglu ma défendre la.
Am Baara.
Yéen mënoo leen a joxe 50
Alaaji Ablaye, Baara.
Na leer.
Allo, waa patriote.
Da ngaa yéemu kay.
Te damaa yéexu.
Seexu Baara.
Waaw.
Dégg maa waa patriote.
Nañ ko def.
Déglu, déglu, déglu.
Incha Allah nee na woo naa sama rakk suba, nee na incha Allah ma ne 11 heures mu dem sa kër mu jox la 50 millions.
11 heures suba, suba.
Baara andi.
Suba 11 heures dina ñëw kër ga indi 50 millions.
Déet, nan fanaani kër Baara.
Hadiya Seydina Ousmane.
Waaw, léegi na woo Cheikh Talif. Waaw, non, garaaw, léegi bu ma génnee yow dinañ déggante.
Baara andi.
Kër Baara.
Baara.
Yow addiyee Ousmane Sonko, yow loolu boo ko defee yow.
Baara, jox ma ko, Baara.
Nan fanaani kër Baara.
Kooku
Baara, jox ma ko.
Nu mu tudd?
Bu ñëwee nag baa du ma dem Touba ci.
Nu mu tudd?
Bu ñëwee ba baa du ma dem.
Voilà, mi ngi noonu Omar bun Xataab Gueye. Lii nag bi mu amee, dama xamul nag ñi nga xam ni Cheikh Bara moo leen jaayanteloo wala peex wala joxe nañ loolu, moom dañ koy bàyyi ak ñoom. Waaye ñii daal ñu annoncé muy borom 30 yi, ñu wane ni ki waxoon ni 30 millions la, loolu 30 mille la, du 30 millions. Maanaam loolu nag, est-ce que du ñi maanaam ñi liir ñoo mënte liir wala, mais kooku joxewul 30 millions. Borom 50 millions yi ne woon Cheikh Bara suba dinaa yónni sama rakk mu ñëw si kër 11 heures. Kooku ba léegi teguñu ko bët, mënatuñ koo jot téléphone. Maanaam pour wane daal Hady Niass liñ ko digoon ak liñ ko yaakaar loo woon ci loolu ba wax ko ba réew mi yépp foog ne Hady jëlee na fa xaalis bu dul jeex, li ci ëpp daal ay naxe la. Waaye.
Waaw, di ñaanal Adi rek yéene ji mu am ak naal bi, Yàlla na ko suñu borom eggali.
Amin.
Te Yàlla na ko fekk bi egg, ñun tamit ñu fekk ko. Te ku mu ne ci ñun loo ci def rek sa bopp nga ko defal ak Yàlla. Parce que wootewu ko pour jëmmam, mais da ko woote pour këru Yàlla. Mais aussi fu ñuy sàkkoo xam-xam. Moo tax leneen lu ci keneen mën tamit. Woote bu njëkk la woon, waaye keneen ku am yéene ci leneen aussi tamit mën nga ko fekk fa mu waree. Mais du ma wax ci promesse de don yi. Maanaam kii waroon a joxe joxewul, ku waroon a liir liirul. Mais man damay ñëw ci organisation wu kii bi, émission bi. Pour man dafa mel ne amul woon coordination. Waaw, maanaam dafa mel lu ñu waajul woon quoi. Bi mu koy seetaan concert non Non, mais boo ñëwee à l'instant tey ci émission bi, am na benn jamono ñiy yónnee xamuñ sax fa lañ war a dugal.
Ah, waaj nañ ko waaj nañ ko 15 jours.
Dana mujj naan nañ ko dugal ci compte Walfadjri, nañ ko dugal fii, maanaam amul coordination. Alors que lu mel noonu ak naal gi ni mu toll, boo koy def, pour man da nga ko war a waajal de telle sorte que doo ko def ci téléphone sax bi plafonné. War nga mën a déggoo plateforme yi yëngu ci wàllu transfert d'argent, mu am numéro boo xam ne accrédité, boo xam ne tey ji loolu da ciy am. Mais mu am ab huissier de justice boo xam ne day toog, lu dugg mu ñëw teewee ko, parce que xaalis la bii dugg te affaire xaalis la. Nga xam ne lu ñëw de am kiy bind, mais mu am benn machine boo xam ne mooy affiché fu xaalis bi toll, ñu xam ñaata la. Parce que ñiy indi don yi nii muy dugg ak ñiy def promesse de don, parce que am ñoo xam dañuy diggee, digge ak jëf du benn. Ñu ne ah, ñi digge de, liñ diggee toll na ci temps, waaye liñ jot ni la toll. Maanaam bi ñu defee émission ba pare, bi ñuy jug rek waroon nañ teg dara ci loxo nit ñi, xam bi ñuy jug ñaata lañ jugaale, mais aussi ñaata la leen dig.
Waaw, defe naa ñoom Aziz bi ñu ko defee fële amoon nañ, bi ñuy jóg nee nañ am nañ milliard.
Waaw, waaye léegi nag ñu ne promesse de don yi toll na ci temps, bu dee di promesse de don yi ak ñi digg indi nan loolu lépp, buñ ko dajalee ci nii lay toll.
Macha Allah.
Bu après nag bu jeexee ñu topp ko ci suuf. Mais man damay ñëw ci organisation bi.
D'accord.
Waaw, jékki-jékki tam ñëpp jugandoo, jékki-jékki ñëpp toogandoo aussi mënoon na gën a lii daal, maanaam waaj nañ ko ci yëgle, mais ci organisation ak toogaay bi.
D'accord.
Pour man am na ci ay imperfection yoo xam ne dafa des lu bari ci émission bi.
D'accord.
Beneen lii nag boo gisee ma wax ko, dama leen mënul jot comme aadi pour wax ko, mais dama koy wax fii pour ëllëg bu ñu koy organiser waat, ñu bàyyi xel ci yu mel ni.
Macha Allah.
Te xam ne maanaam mbir noo bëgg mu toll rek lay toll.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Waaw, am na noo koy defee rek.
D'accord.
Day des.
Day des. Jërëjëf Omar Al Assane. Lii de la ñu gis keroog Hadi yéen a jullit ñi li nga xam ne mooy yiw ak tuyaaba ba tax mu woo leen, waaye daal am na ca ñu rax ba def ca daal ak caay-caay, maanaam wax lu ñu deful, maanaam tas yaakaar.
Waaw, am na solo soxna bu Oustaz Adi, dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Oustaz Adi li mu taxawal ci ay juma ak i daara bari na. Te it du moom dong ko taxawal, julliti Yàlla yi la ci daan àndal. Da daan toog ay julliti Yàlla dajale seen alal ba mu bari, ñu ñëw jox ko ni ko defal ñu ko ci yoon wi. Am ñoo xam ne dañuy jël seen xaalis di ko yónnee, xam ne fi muy def leer na. Léegi nag bu ñu demee ba toll fii ñu ne ko yaatal ko, mu amul lu mu sumbulu rëy mu yaatal ko. Mais bu ñii bu ñëwoon it, bu ñëwut it, dana am ñoo xam ne dinañ ñëw te duñ jaar ci télé bi. Buñ bëgg sax ñu wax seen tur. Kon ñi nga xam ne ñi ngi koy jox moom danañ continuer di ko jox ba li mu bëgg defal lislaam mu daal di koy def. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Yàlla mottalil ko loolu yi. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo indi coow li defuñu dara. Ci dëgg lañ ne.
Comme nan?
Ñaar ñi indi ci dëgg lañ ne.
Waaw.
Ñaar ñi ak caay-caay lañ. Ci dëgg lañ ne.
Leeral ko.
Kenn ki dafa yëkkati aw ñaqam li mu am yónnee leen ko muy 30 000.
Waaw.
Jàpp boppam.
Waaw, boobu moo tax ma ne kooku waxuma caay-caay, dama ne ñi ne ci plateau bi ñoo juum.
Waaw.
Waaw, Mbàkke ci boppam moo jàngut nu ñuy joxe am mbind Mbàkke.
Non, loolu du Mbàkke.
Mbàkke.
Oustaz kii nu mu tuddati, Mbay Peex. Yaakaar naa ni moo ko annoncé.
Faal.
Waaw, Faal. Mu jox ko beneen borom mbaxana mu yër xool. Daan ni 30 millions. Ñu jibile. Maanaam fàtte nañ ñi daan joxe 2000, ñi daan joxe 5000, ña nga concentré wu si 30 millions yi. Am ko woote waat xaalis bëggul coow.
Waaw.
Wax ak Mbay Peex ni ko dinaa joxe 50 millions. Coow la jóg. Mu bàyyi ko.
Waaw.
Xaalis bëggul coow.
Ah, waaj du ko bàyyi.
Mu ko bàyyi. Fekkee bi mu nee Mbay Peex Ah, andi na ko.
Nii nga waxee noonu la demee.
Moo ma jaaxal de.
Andi na ko.
Mais déet, waa ji bëgguloon coow du ko wax ca kaw. Moo woote, dafa waroon bàyyi bañ pare.
Mbay Peex la woo. Mbay Peex la woo ni ko Non, non, non.
Mais Assane nag ba mu wootee ca télé ba nag. Moo bëgg coow.
Mbay Peex la woo.
Mais ci télé
ma neexoon damay woo Mbay Peex ni ko dinaa joxe 50 millions, mu ne ko kala ma am SMS, mu ne waaw baax na, daal di coupé.
Su ma indee 50 millions ñu fesal ko. Mais damaa wax rek.
Léegi Li tax joxul rakkam ba yëfi jeexee mu yóbbu comme ni ñu wax?
Déedéet, dafa am coow. Gisoo coow li mu jur si plateau bi? Xëccoo téléphone yeeg.
Ak kër Cheikh Bara la ñuy fanaan.
Waaw, nit ñi dana dem kër Cheikh Bara, coow mën na fa am, nit ñi mën nañ ko agressé, ñu ba ko. Da ko bàyyi rek, yal na Yàlla indi leneen lu ëpp loolu.
D'accord.
Bu coow li dakkee.
Su kay voilà.
Sooy bu xam nga Oustaz Adi fowul foluwul. Moom fowul foluwul. Yàgg na di def yii di ko defal ci boppam te kenn du ko yëg. Kon donc bu bëggee fësal ñu ñëw def ko ci plateau bi, damay fekk si li nga xam ne moom la Omar wax. Plateau xëy na ñoom ay professionnel lan, mais am na noo xam ne man mën na ko waroon a mën a defee noonu ba dem na mu sumbee woon, na mu xumbee woon. Gis nga Oustaz Adi dafa jël mouchoir sax mu ko tax ko ci gémmiñ ndax doxul ci détail. Am na loo xam ne bu ko nit dee def da ngay am sutura, am noo xam ne nga koy defee. Ñoom ñu ngi joxe xaalis bi, kii mi ngi ni 30 millions, ki nekk 30 mille la, 50 millions far borom 50 millions yi ñëwul. Loolu lan la? Ñàkkal sa bopp fayda. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fa toogoon, li nu waxoon tamit dara amu ci. Kii ni damay dem kër Cheikh Bara yóbbu ko fa, bu subaa incha Allah dinaa yónni sama rakk, indiwu ko fa, yóbbu ko fa. Kon am na loo xam ni Oustaz Adi dina ko def te dina àggal boppam incha Allahu rabbi, parce que yàgg na ko def te kenn fekk ko ci. Voilà.
Macha Allah.
Voilà.
Ndiogu.
Waaw.
Lii de masoon na fee am ay jamono, ñu ngi nuyu kii waaje woon ca TFM waay, mooy ka waxtaanoon daaw, wutu woon sëñ Gànna. Ah, Bisri. Bisri daloon na ko fi, mu xëy mbokkam yëpp ñëw, mu ni mu defaat émission ni gars yi joxuñu ma. Maanaam daal Sénégal yi dafa mel ni bu rajo yi tàkkee, micro yi tàkk, caméra yi tàkk, mën nañoo diggee lu ne. Waaye bu yëfi jeexee daal lépp dafay doxee tàbbi géej. Waaw.
Waaw, tout d'abord di wax ni ñi ngi nuyu Oustaz Adi, di ko ñaanal sunu borom mottali lépp.
Allahumma ya rabbi.
Di rafetlu initiative bi nga xamante ni bi am na ko. Lépp rek ngir L'islam, diine.
l'islam.
Jàpp naa ni julli ci Yàlla yi danañ ko ci fekk incha allahu rabbi. Yëf yi moom bu du tey di ëllëg, incha allah dana mat ci kàttanu borom bi. Parce que nit ñaa ngi fi te it gis nañ ñi nga xamante ni bi noonu la ñuy def ci diine. Loolu di loo am solo. Maanaam bu ñu demee ci ab mbir, woote ko. Balaa may ñëw ci ñi nga xam ne wax nañ ci, maanaam bu ñu wootee mbir, bu ñu xamee li ñu soxla ñaata la. Li ñu soxla ay milliards la.
2 milliards 500.
Li dugg ay millions la. Li dugg jarutoon magnifier bi.
Par rapport ak li
Par rapport ak li ngay xaar, parce que li nga manqué dafa bari. Lu toll 2 milliards 500.
500.
Une 800.
Li nga fi wax yëpp 50 nga fi wax ak 30. Même bu fekkoonte ni bi chiffre yu kii la, loolu da lay jox ñaata?
80.
Non.
Non, oui.
80.
80 la lay jox.
80 millions ci kuy wut.
Un, deux, deux.
Milliard mooy 1000 millions.
Waaw.
Nga ci wut 2 milliards, kon 2000 millions. Yaa ngi dégg?
Yu teg 500.
Nga nekk ci 80 millions. Mbay peex ne nañ tëri.
Nañ dem kër Cheikh Bara.
Kër Cheikh Bara fanaani fa.
Ndax 50 millions yi.
Kooku xamul gab bi.
Maanaam li dugg mënta fay kii liggéey sax.
Maanaam xamul ni Xamul ni yëf yi.
Waaw.
Yëf yi, projet bi, yow dem nga foofu.
Waaw si.
Dem nañ fa.
Waay waay.
Dem nañ ci Oustaz Adi, fekk ko foofu na mu mel ak na mu toll. Yow bi nga déggee ñuy wax lii, nga xam lu jëm ci wàllum tabax, xam nga ni li ñuy wax représenté wu dara ca fa ñu fa Daanaka boo ko fa defee sax mën nga koo bañ a gis.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Mais moom da ko natt ci poosam rek.
Waaw, mais boo ko nattee nag ci kuy dépense Di ci xalaati ginaar ak kërëb kërëb ak kii dina bari.
400.
Mais fa mu jëm du fa dara.
Ah, kon kay moom bi 50 yi duggee rek lañ nañ tëri.
Waaw, xam nga boo nee
Nañ dem kër Cheikh Bara.
Fanaan moom fanaan moom tëri kër Cheikh Bara.
Yaa ngi dégg?
Nan fanaani kër
Dañ fanaan si kër sëñ Cheikh Bara. Kon donc dafa mel ni ñi war a ñëwaat waruñu. Nit mënoon na yëkkati 100 millions daan ne dina ko joxe. Parce que dafay xam yëf yi lan la.
Waaw. Waay.
Lan lañ ko tegal ne ko lii lañ ci bëgg a def.
Mais ça, est-ce que amul ko ko joxe sax?
Yaa ngi dégg? Non, c'est que lu ne mën naa ne.
Mën naa ne.
Léegi nag bu ñëwee nag ci ñi nga xam ni ñi ngi diggee te defuñu.
Te duñ ko def.
Loolu pour man kenn ki moom, ku njëkk ki moom, kooku diggewul.
Diggewul.
Kooku dafa joxe.
Joxe na li mu am.
Gaaye juum Daal ne 30 millions.
Te fekk 30 000 la.
Waaw.
Fekk 30 000 la dugal. Kooku joxe na li mu am, kooku mënul ñu def lu dul ñu sant ko, gërëm ko. Ndax xam ni ña doon liir ñoom ñoo juum.
Ñoo juum. Ouais.
Waaye moom wax dëgg fa Yàlla dafa gis wooteeb Yàlla, mu ne ah, sama ñaq de taxal ma dudu tàbbal ci lii. Ba mu tàbbalee nag, ña nga xam ni ko ñoom ñoo ko gisee neneen, ñoom ñoo wax leneen.
Ñoo juum.
Yaa ngi dégg?
Ouais.
Loolu mais nag man tamit déggaat naa ci biir wax ji mbay peex ne jot naa faal. Nee na ma suba waaw.
Ba pare neen naa ñëw bureau Waaw, loolu ma jaaxal.
Bureau sa femme.
Waaw, xam nga Waaw, boobu nag bu fekkee ne faal moomu la jot, xam nga mën naa jot beneen faal, parce que am na ku mën a ñëw di faal faallu ci téléphone mbay peex.
Ba kii na ko faal, lu tax nga fay dem yow kese? Waaw, ki joxe 30 mille yi moom du wax loolu.
Waaw, xam nga mën naa nekk keneen ku ñëw di faal faallu te du faal, ne ko mbay peex suba ñëwal bureau ba, comprendre nga, man la faal kii, te fekk ne du faal mi envoyé.
Waaw, bu subaa ñëwal.
D'accord.
Xam nga loolu mën naa nekk.
D'accord.
Mais ki nga xamante ni ki dafa diggee 50 millions wax ba ñëpp dégg la. Loolu ba noppi mënatuñ laa jot, loolu lu ñaaw la.
Waaw, ñaaw na.
Loolu rafetul.
D'accord.
Comprendre nga? Parce que bu dee tur nga ci doon wut wala loo ci wut, xamal ni loolu jaar, parce que ñii fawuñu. Dañu toog am projet.
Di ko def.
Oustaz Hady def ca la nga xamante ni bi moom la am, mu gis ni munu ko yeggale, mu ne naa ñëw ci télé bi jàkkaarloog askan wi ngir ñu xam nuñ ci kii.
D'accord.
Li Omar wax it mën nañ ko loolu, parce que am na loo xamante ni bii tamit bu organiser woon, man defe naa bu fekkonte ni que yëf yi gënoon na organiser, mën na fa jëlee xaalis bu baree baree bare. Mais jàpp naa ni
Affaire bi commencé na sax nit ñi.
Omar kii dëgg.
Waaw, am na ñu bari, man am na ñu ma doon woo di wax ne mënuñu loolu.
Problème téléphone booy
Sa temps jeex na, Omar.
Ayca temps baa jeex, Alaaji.
Waaw, jërëjëf suba.
Waaw, merci.